Ma way ku baax ki waaw, Cheikh Abdallah Thiam soppe yonen be. Déglooti leen maay ma way ku baax ki waaw, Cheikh Abdallah Thiam soppe yonen be. Baax yomb na waaye dëkk cee jafe cheikh bi, baax nga bay baaxale soppe yonen be. Président fondation Kër Rasoul, borom livre le sauveur, Cheikh Abdallah Thiam soppe yonen be. Ku ñëw mu teeru la cheikh bi teg ci teral la waaw, moo fonk jaam ñe soppe yonen be. Bàyyi nuura ñoo ngi ñaan nga yàgg fee, Cheikh Abdallah Thiam soppe yonen be.
Di nuyu bu baax a baax a baax mbooloo mi ñëpp, képp koo xam ne teew nga ci biir mbooloo mi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Waaye di yëkkati nuyoo bi teg ko ci jëmm ji nga xamante ni mooy al imam, di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko, suñu borom kàttanal ko, suñu borom dooleel ko. Yéen wi nga xam ne yenu na ko, yàlla na woyof toll ci moom. Présenté wu li nga xamante ni mooy soxna Mati ni ma ko waxee, muy livre bi nga xamante ni moom la Cheikh Mouhamed Abdallah Thiam daal di wax yonent yàlla Mouhamed, wax ko ci ay kaddu, di ko ci tagg, di ko ci wax li nga xamante ni def na ko. Kon nag jàpp naa ni waaye nag nee na le 20 lay génn incha allahu rabbi, le 20 avril yàlla na génn ak jàmm, te lépp loo xam ne séntu nañ ko ñi ci barke, ci barile ak ci tawxiid, yàlla na ko suñu borom def ci barke yonent yàlla Muhammad. Ndax dama daan dégg ñu naan doomi ñey kenn du ko ñaanal rëy, gudd fan rek nga koy ñaanal, ndax bu guddee fan dana rëy, waaye def ko te lu baax doo ko ñaanal leen lu yàlla ca sax. Te Cheikh Mouhamed Abdallah Thiam ni nga bëggee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ñëpp xam ko, koo wax Cheikh Mouhamed Abdallah Thiam ñun la ak a bëgg yonent bi, loolu rek ndam la. Dama lay ñaanal bu baax a baax, suñu borom dëgëral la, suñu borom kàttanal la, ñii nekk sa ginnaaw tamit yàlla dëgëral leen, kàttanal leen ba li nga xam ne liggéey bi mébét nga ko, yàlla may la nga yeggale ko ci barke yonent bi.
Wa alihi wa sahbihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fondation Kër Rasoul Thiès ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel. Ah, xam naa xol sedd na guy, ndax Mamadou Mbaye kaddu yu mu fi yëkkati macha allahu sedd na xol te itam dal na xel. Kon nag fondation Kër Rasoul xam ngeen dafa dëgmal liggéey bu rëy, liggéey bu tedd, liggéey bu sell boo xam ne alhamdulillahi rabbil alamina mi ngi ñëw le 20 avril. Muy lan? Muy génn livre le Sauveur bi nga xam ne Cheikh Mamadou Abdoulaye Thiam sopp na bi président fondation Kër Rasoul moo ko liggéey ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nag ñu dëgmal ko, bàyyi ko xel. Ñu ñëw fii nag ci Thiès incha allahu ci turu fondation Kër Rasoul di Adja di soxna Mati Gueye Rasoul, ci taxawaayam, ci njàmbaaram ak ñim ko bokkal ak waajuram wu tedd wi toog ak kilifa yu baax yi fi nekk yëpp macha allah. Duñ fàtte nag sunu bokki ndayaan yi macha allah, FKR bu ndayaan ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel. Kon liggéey bàngoog mbaa yëg ngeen ne nag la 20 bu jàllee, mbaa yëg ngeen ne livre bi romb nañu, ma ngay wéy dugg na adduna bi. Kon nag dañuy ñaan adduna bi yëpp am ko, mu doon teraanga tey ak ëllëg. Inna wali li dalik wal qadiru alayhi. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mina sheytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum waa mbooloo mi, maa ngi nuyu ñëpp ku si nekk sa tur ak sa sant, kilifa yu tedd yi fi nekk ñëpp, di leen ziar bu baax a baax, di am loolu contentement fekkee li nga xamante ni mooy fondation Kër Rasoul bokk ci rek li Malick di wax chance la, chance bu rëy la. Kon ñu ngi sant yàlla biñ ci yàlla boolee, ndax nekk ci àdduna rek ñu boole sa tur Rasoul rek sant yàlla la, te nekk rasulien aussi sant yàlla la. Kon yàlla nañu yàlla xiir ci bëgg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. May sant di gërëm membre yi nga xam ne dañoo jóge ba Ndayaan, ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. May gërëm fondation Kër Rasoul ñëpp, waaye di leen fàttali rek livre de sauveur la war a génn le 20 avril incha allah. Muy kan ñu war a teeru sunu cheikh bi, Cheikh Mouhamed Abdallah Thiam soppee na bi, président de la fondation Kër Rasoul alayhi salaatu wasalaam, génne livre de sauveur le 20 avril. Kon ñu ngi koy sant cheikh bi mu génnee nag, ñu bëgg ñu tasaare ko ci àdduna bi, tasaare ko ci mbooloo jullit yëpp am ko ci livre boobu di le 20 avril incha allah. Incha allah fii ci kee cheikh bi war a ñëw, ñuy sant nag di ñaan yàlla boobaa ñu am pasteef ak taxawaay boo xamante ni war nañ ko am pour Cheikh Mouhamed Abdallah Thiam. Ñu bëgg nag jeunes yi, ndaw ñi, mag ñi, ñëpp ñu taxawu cheikh bi, teeru ko ak nu ñu koy teeree, waajal ko. Kon panel yëpp war nañoo jóg ñu waajal cheikh bi fii nga xam ne mooy kees. Damay naan ku lay wax loo defal salaatu alal nabi 1111 nga dem ba xër ci di def ay 12 000, loolu cheikh bi amuñu fayam, ndax dañoo fekk ñu doon ay jullit.
Bokk ci famille bu baax, mais man su ma demee bay wedd salaatu ala nabi grâce à cheikh bi, ndax fekk na ma ci nag. Waaye nag wax dëgg Yàlla, yor sama kurus di ko def 1111, dem ba dépassé ko di def 12 000 chaque jour, loolu Cheikh Mouhamed Abdallah Thiam soppee nabi moo ma ko def loo. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm. Ku mel noonu mënoo bu nekkee sa dund sens la, mérite la, ndax ki lay jël di la xiir ci yonent bi, kooku li lu mu la bëggal baax na. Ngay def benn yoon rek sallallahu ala muhammadin, wala ngay def benn yoon allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim, kooku yokkute la ak jege sa borom. Te cheikh bi daf ñoo jegeloo suñu borom ba pare xiir ñu ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Livre bi yëpp loolu la ci def, tagg yonent bi ak bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te ku roy ci yonent bi doo def lu bon, ku roy ci yonent bi defe naa ni doo def lu ñaaw. Te kon loolu lañ bëgg, dañuy ay ndaw nekk ci wax dëgg Yàlla di bëgg ñëpp ak képp koo xamante ne jullit nga. Cheikh bi boo ko déggee nga xam ne teddaangeem dafa yéeme, ndax ki nga xam ne boo ko déggee li lay xiir ci waaj say waajur la lay def ak li lay xiir ci lu baax. Ñu ànd seen nag ay kilifa yoo xamante ni dañoo tedd, fuñ toogee ci yonent bi la ñuy wax nan ngay jullee ci yonent bi ak lan moo lay yokk ci nga xamante ni say digganteeg say waajur la ak nan ngay def. Loolu la ñu cheikh bi jàngal.
Bokki taalibe yëpp di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, sama borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, di ko ñaanal Serigne Amdi moom sëñ Modou Mbenda Fall. Waaye nag lii dafa nekk loo xam ni dara gënu koo kawe, ku ne sañ na cee bokk ak foo mën a nekk ak foo mën a doon. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp le 20 incha allahu rabbi, ni ko gars yi waxee noonu yi képp la. Mais buñ ca yeggee livre ba leen rek ko tax a jóg mooy bi ma fa demee ma ne ko livre mat na aw lay ëllëg yombal xiyaam, ndax ki ko yor ëllëg rasulullahi mi nga xam Yàllaa ko jël mu gën ñëpp, nga ñuy tagg ci moom di bind ci moom, nga yor loola di ko liir di ko saa boo ko jàngee suñu borom bég ci yow, ndax képp kuy tagg rasulullahi suñu borom bu la déggee dina bég ca yow. Te mbégteem suñu borom lañ képp ñëpp war a sàkku, mbégteem suñu borom moo gën mbégteem keneen ci kum mën a doon. Kon mbégte moom la ñuy sàkku, moo ñu boole ak moom, moo tax ñu ànd ak moom. Kon ñu ngi ciy woo mbooleem kilifa diine yi nga xam ñu ngi nekk ci biir dëkk bi, mbooleem kilifa diine yi ñu ngi leen ciy woo ci njiital Serigne Saliou Touré mi nga xamante ni moom la sama borom Yàlla dogal mu doon jëwrinu Thiès, di ci woo sunu wasila Serigne Khadim Lo Gaydel, moom it ak mbooleem Gaydel yi ñu ngi leen ciy woo. Di ci woo ñëpp Serigne Cheikh Touré mi nga xam mooy taawu Serigne Saliou Touré, moom ñu ngi ko ci woo bu baax a baax a baax. Soxna Say Bata mi nga xamante ni mooy xalifa Serigne Abdoulahi Yakin, tey Serigne Khadim Ngom mi toog fi tey, maamam bokkoon ci saxaaba yi àndoon ak Serigne Abdoulahi Yakin muy Serigne Babacar Ngom, mu ngi nii toog. Kon loolu matale na lépp. Ñun daal incha allahu rabbi niñ fas yéenee liggéeyee ci dëgg rek lañ koy lal, ci dëgg rek lañ koy lal. Lépp lu dëgg amul ñun kenn duñ ca fekk. Lu mu woote woon leneen lu dul lii duñ ca gis. Demee ci moom wax na ci yow kàddu yu rafet a rafet. Ñun nag dañoo mën a wut wax, dañoo mën a wut wax, ndax la sa maam Cheikh Ibra waxoon ni ba keroog Yàlla di fay wax bàyyi jëf, ci foofu rek lañ nekk, mooy jëf ji rek. Sëñ Bira Gaydel sant nañ bu baax, te di la ñaanal, ndax bu ñu xamanteeg seex bi moom moo tax moo ñu yëkkati ñaari yoon yóbbuñu ba ca moom, ñu ànd ak moom ci liggéey bi tey ba mu mën a dem toog ak moom ba mu wóoluñu ni ñu liggéey ba kat bu nu sañoon ngeen ànd koog soxna Mati ca Thiès liggéeyal ñu ko.
Ñu ñaanal ko rek nag cat bañ koo topp ci liggéey bi, ndax liggéey bii dafa nekk loo xamante ni yombul de, ndax dafa nekk dëgg, dafa nekk dëgg moo tax. Te dëgg lu ne dina la ci jéem a dina tentation bu ne dina ñëw ngir peese la. Bu fekkee ni yow li nga nekk dëgg la ci yow, ah tentation yooyu day ñëw romb.
Lilaay soppe na bi wa jëf loolu Cheikh Mouhamed Abdallah Thiam cey jile waayoo ak fi jamono tollu nga bind lii doy na waare. Livre le sauveur, miracle du siècle, 1111 poèmes lii du caaxaan, ndax di ko tagg dong moom Cheikh Mouhamed Abdallah Thiam mooy dundal sa ruugi te loo bind Yàlla signé. Cheikh Mouhamed Abdallah Thiam ñaanal ma ni fondation Kër Rasoul woote nañu ngir ñu ànd jàppandoo di julli ci nabi. Jox na lépp Moustapha, sëñ Bamba la gëm, te fu waay jóge ak sa taarixa mu tiyel la ko Mohamed Abdalaay Thiam, sa yërmande ma yem. Ku tudd nabi fii xel yëpp àndandoo daw dem ci yow. Mohamed Abdalaay Thiam, sa yërmande ma yem. Ku tudd nabi fii xel yëpp àndandoo. Moo tax cheikh bi moom li mu wax ci yonent bi rek la ko wax. Sama waajee li mu way ci yonent bi yéeme na lool, kii lee jara way moo ko way ñu way ko. Allahumma salli ala sayyidina.
Ñaanal ko Yàlla, Yàlla lafal ko cat, ndax xale la. Man dama dëkk ak moom, 5 heures du matin du ko fekk ci lal booba, duggul ci lii. Kooku nag dafa neex a woo ci yonent bi, ndax xale bu toll ni moom 5 heures du matin du ko fekk ci lal, ci xale bu jigéen ci jamono jii. Kooku boo ko wooyee ci yonent bi da nga ko caa fekkoon, da nga koo dimbali nag téye ci loxoom di wommat. Waaye nu nit day li nuy doon doon baayam, ñi ngi woon ci li nu nekk, waaye li mu nu woo it fu mu nu ci woo rek dana nu mel ni wago topp ko ci.
Jëm dina fa àgg bu neexee Yàlla yonent bi, parce que am na sama yërmande te am na sama ngërëm. Waaw, loolu moom am naa ko bu baax. Dama koy wax nag di gërëm sama doom yëpp, ñëpp laay gërëm. Waaw, mais moom moo mag si jigéen ñi, te moom it taxawaay bi mu am su ma sañoon ñoom ñëpp moom la ñu am. Waaw, parce que bi mu juddoo ba léegi si lii la nekk. Kon donc léegi damay ñaan Yàlla. Kon donc léegi wax leen ko cheikh bi, ne leen ko kontaan nañ bu baax. Ni mu téyee xale bi kontaan naa si lool sax. Fii Thiès la, ku ne xam ne ni Thiès dëkku xëccoo la te yàgg na fi, dëkku xëccoo la te yàgg na fi. Mati bu nooyoon kon këf nañ ko bu yàgg, mais moom Yàlla moo ko jox mu am pas-pas boo xamante ni ak ngëm ak dëgër goo xamante ni am na góor sax yoo xamante ni amuñu ko, parce que li muy tey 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 nii yëpp tey na de, mais am na lu nekk si moom.
Te gën a jàppaat ba mu gën a dëgër, ndax sa wayjuru góor wi yëkkati kàddu léegi bëgg na ci yow lool te am nga ngërëmam, ndax nee na tabe nga ci moom lool, mën nga joxe ci moom lool, macha Allah. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla jox la looy joxe ci barke yonent bi te may la xolug muñ ba sa yéene ci ñoom suñu borom yeggale ko. Kon nag Bira Gaydel mu baax mi nga xamante ni bu nee der sama xol bi day mel ni wanagu mbott, kon neel der ci yonent bi mënul ñàkk.
Déglooti leen maay ma way ku baax ki, waaw, Cheikh Abdallah Thiam soppe yonen be. Déglooti leen maay ma way ku baax ki, waaw, Cheikh Abdallah Thiam soppe yonen be. Baax yomb na waaye dëkk cee jafe. Cheikh bi baax nga bay baaxale soppe yonen be. Président fondation Kër Rasoul, borom livre le sauveur, Cheikh Abdallah Thiam soppe yonen be. Ku ñëw mu teeru la cheikh bi teg ci teral la, waaw, moo fonk jaam ñe soppe yonen be. Bàyyi nuura ñoo ngi ñaan nga yàgg fee, Cheikh Abdallah Thiam soppe yonen be. Waa jërëjëf. Léegi ñu tëjee.
Dégg ngeen kàddu yi nga xam moom la Bira Gaydel tëjee li nga xamante ni macha Allah mooy bande-annonce bi. Kon nag ñu ngi leen jox rendez-vous incha Allah le 20 avril incha Allahu rabbi, ci la li nga xam mooy livre bi ci lay génn. Kon nag ñu leen koy wax yéen ñëpp na ngeen ko bàyyi xel, te bu génnee na ngeen ci fexee la tout kër gu ne na fa am, waay loolu mënul ñàkk. Kër gu ne ñu ngi leen di ñaanal, kër gu ne na nga fexee la tout kër ga livre ba dugg ci kër googu, muy kër yu àdduna yëpp la, kër yu àdduna yëpp livre bi daa war a wër àdduna. Kon nag ñu ngi leen jox rendez-vous incha Allahu rabbi le 20 avril incha Allahu rabbi. Ñaan Yàlla mi am jàmm te kum jàmmal nga am jàmm, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi te def ko bitim réew, ba lépp loo xam mébét nañ ko ànd ceeg Cheikh Abdallah Thiam, Yàlla na Yàlla mottali lépp ci barke yonent bi. Jërë ngeen jëf, cant ak ngërëm ngeen.